Mais Pawlish, nuyu naa la.
Fay naa la bu baax a baax.
Ci loo nekk?
Gërëm Yàlla bu wér a wér.
Tey ñu daje Dakar Sacré-Cœur. Mu nekk match Faramareen rek Bongo Mané, noo dundee initiative bi?
Waaw, loolu mbégte la ak kontaan. Xam nga ñun moom ñëpp ñu football, ñëpp lañ Yàlla dafa def ni amuñu xolu koy ki ñaan. Ku ñëw bëgg a fële ñu dañuy fële ñu ak xel mu daal spectacle, parce que ñun ñëpp ay moroom lañ, ay jeunes lañ, ay xale lañ, te ay sénégalais lañ.
Dëgg la.
Bu fi chrétien amee, sénégalais la, bu fi njaago amee, bu fi lépp ay ñun ñëpp ñoo yem daal. Match bu amee dañuy football ak kaf, mu nekk fair play, parce que loo gis àdduna lii moo dàq ci àdduna, kaf dafa baax.
Dëgg la.
Nit bu dul kaf rek doon nit. Kaf dafa neex, moo tax tey ñu def lii. Xam nga ñun moom àdduna mu solo. Bongo maa nag, mbalax maa nag, fecckat ak simbakat ak lépp ñoo yem, parce que lépp sport la, waaw.
Mu mel ni tey Wally dafa defaat li nga xam ne moom moo di du ma ne innovation, waaye leneen kër boo xam ne rafet na, ñëpp rafetlu nañ ko, ndax buñ daan wax bongo man dañ naan juboowuñu, booloowuñu. Tey mu jéem fexe boole leen, regroupé leen ngir ñu bokk ndey bokk baay ndax match bi.
Waaw. Waaw, parce que est-ce que ñoom jubóo nañ seen biir? Xam nga nit mën nga ñëw, nit mën nga siñ te doo reetaan. Waaye ñoom lii rek war naa fexe ni àdduna ñëpp benn lañ. Des fois seen biir, des fois kii war a paas moom du ko paas. Des fois kii am lu mu jàppal doomu aadama te du ko mën a wax. Match si biir dañ mën a profité waxtaan nuyoo, parce que àdduna la. Waaye nag bëgguma ñu def hypocrite, baaxul ci àddina.
Waaw, tout à fait.
Hypocrite baaxul. Nit ki looy siñ rek da nga ko reetaan.
Tout à fait.
Bu ma ngay siñ te doo ree. Ah, yal nañ juboo rek, bu dee ci mën nañ profité ci lii juboo. Yàlla dafa leen ci sutura.
Surtout ça, c'est important.
Waaye ngeen profité parce que àdduna amul solo. Àdduna yàggul de.
Surtout ça.
Waaw, nit ñoo war a xam loolu rek. Àdduna amul solo, waaw.
D'accord, d'accord. Coow li nga xam ne nag mu ngi biir Ramadan, biir Faramareen, di coowal Ameth Thiou, Wally Ballago Seck. Am Ameth indil Wally. Tey Ameth daal di génn def sortie ITV daal di ne bàyyi na, def ko ci biir réseaux sociaux yi, noo ko dundee?
Waaw, lu ma metti. Waaw, lu ma lu ma lu ma lu ma metti, lu ma neexul, li ma gën a metti tey sama àddina lii si la bokk. Barki Seyduna Muhammad. Li ma gën a metti sama àddina tey jii, billaay wallahi tey laa ko am.
Ndax lan?
Parce que Ahmed, yërmande dafa dugg sama diggante mag nit ak nit. Nit ki boo yàggee ci mbir def ci lu ne, lii warulaa bàyyi loo. Xuloo du ñàkk ci doomu aadama. Xuloo du ñàkk ci nit ak nit. Waaye gi génn bi mu génn moo ma gën a metti sama àddina. Barke alxuraanu karim.
Rawal.
Te buñ ko seetaan, bu ko nit ñi seetaan, sunu kilifa yi buñ ko seetaan, waa Ramdaan gépp, képp ku yeewoo Ramdaan, bokku Ramdaan, nga mës a baal ci Waly wala nga mës a baatare Waly, nga mës a xam Waly, ngir jëmi Rasulullah def leen ci yërmande, ñu dellu Ameth Thiou delluwaat Ramdaan. Parce que c'est normal, parce que nit war am na droit wax li ko metti. Bu amee droit li ko metti, ndeko ay kilifa yu dox ci wax ci. Ameth ku baax la, Waly ku baax la, mais àndandoo yi ñooy àdduna ñooy yàq.
Tout à fait.
Tey Waly génnul demul fenn, Ameth Thiou génn demul fenn, ñi indi di nettali ñooy tas dëkk bi, ñooy seytaane, ñooy naafeq, ñooy dulkat yi.
Tout à fait.
Li ma gën a metti, barke alxanaa xama Waly gën a yëwén ci, moo gën a baax ci àdduna. Mais bugguma, am na ñu baax am na ñu bon, bugguma am na ñoo xam dañu ànd Waly ndax siiñ ndax reetaan, dañ ko ànd na alal, nit dañ ko wax dëgg.
Surtout ça, c'est important.
Nit da nga koy wax dëgg booy ànd ak moom, muy Waly muy kenn kenn. Waly jikkoom bu ko Yàlla bàyyee xol nga xam ne nit ku baax la, nit ku yiw la, nit ku xam boppam la. Mais nit ñi nañu waxante dëgg, àdduna amul solo. Te nit gënu ko ci àddina. Mais fenkat yi nekk ci biir ñooy tas dëkk bi, ñooy tas ba pare génn ci bedd mi ne ko tasut. Des fois Waly may la 100 000 francs nga génn, bu subaa nga toroxal wala subaa nga xas ko wax ko lu ñaaw a ñaaw. Nit da nga koy yërëm, nit da nga koy xam ni ngay ànd ak moom.
Hypocrite, hypocrisie.
Nit da ngay xam ni ngay ànd ak moom. Nit da ngay ànd ak moom ci li mu doon, nit da ngay ànd ak moom ci li mu ne. Mais bu dee Waly amul benn problème àdduna, xolom benn la, Yàlla xolom moom la ko may, barke Seyduna Muhammad. Na nit ñi bàyyi di ànd ak nit ak nit ak nii.
D'accord. Yow yaa ngi Jamra. Ban taxawaay nga ci fas yéene taxawaay? Parce que ku xam Mame Makhtar xam ne tout le temps ci dox jàmm lay dox.
Non, lii moom bu ci pa lii non Pa Matar bu ci doxul. Waa Ramdaan war a génn ñoom ñëpp. Jàpp loxo Waly, jàpp loxo Ameth Thiou, boole leen daje, parce que loolay ànd. Bu dee ànd boobu dëgg la ne képp ku yeewoo Ramdaan, képp kuy nekk ci Ramdaan, képp ku nekk Ramdaan, da ngaa war a indi. Xoolal, da ngaa war a jóg. Lii mu nekk sa xeex. Na àndandoo yi bàyyi li ñuy yàq. Na fenkat yi bàyyi li ñuy nettali.
C'est important.
Waly génnul doxul demul fenn këram. Waly iPhone am mënu koo manipuler. Kon xam nga mënul manipuler iPhone, xamul dara ci dëkk bi. Mais nit ñi ñoo ñëw di ko nettali lii ak lii ak lii ak lii. Nii nan nit ñi ñi koy nettali ci lu bon nañ jéem a nettali lii lu baax pour ñëpp suudal waa ñëmadi. Amady bul toog. Amady bul toog. Parce que yaa Ameth ba ngeen nekk xale ba tey.
Waaw.
Bul toog.
Fu ne Ameth ne Amady Badiane.
Non mais bul toog, bul toog. Bul toog, bul toog ci dara. Arma bul toog parce que c'est rak nga. Mbaye Si Ndiaye bul toog. Cheikh Anta Ndiaye bul toog parce que benn bopp la. Jógu leen ngeen jug ci dox ci jàmm. Parce que ah loolu la.
C'est important.
Non, dama metti. Non, sérieusement dama metti.
Wax na ko, wax na ko ci début.
Man dama metti. Parce que lu yàgg dëgg la.
Dëgg la. Te 20 ans de 20 jours ah.
Waaw, parce que Papa Thione la woon. Papa Thione génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Mu ñëw jàppale Waly ba suñu borom tollu ko mii, ñoom ñaar mburoog sow la. Ñi ciy wax nañu téye seen làmmiñ.
C'est important.
Ñii nettee naan noonu nañu ay dulkat ñoo ci ëpp, ay fenkat, ay naafeq ñoo ci ëpp. Te billaay wallahi Ameth Thiou bu demee nii ak xolam, Ñi ciy wax ñëpp lu bon, bés dina ñëw dinañ toog jooy, parce que ala kulli an dinañ àndaat.
Rawal.
Na ci waa Ramadaan gépp maa ngi koo jóg xeex lii Ameth Thiou ñëwaat.
Mais li mu wax ne Wally moo taxaw sur seen Kër Massar wax gaaru waale ko, yow noo ko dundee?
Waaw, parce que loolu du ma ci offensé. Xam nga lu ma ciy wax man, àdduna benn àdduna amul solo. Nañu boolewaat, na ci kilifa yi jóg, ñi nekk Ramadaan, na ci Sami Cuun, yéen ñëpp, Sami Cuun, yéen ñëpp la, ak képp ku bokk Ramadaan, bàyyi bi Ameth Thiou bàyyi bi mu bàyyi neexul kenn. Jógu leen ci ngeen wax ci, jógu leen ci ngeen wax ci, ndax lii bu demee dina ñaaw lool. Képp kuy nekk Ramadaan, muy nit njago euro, yéen ñëpp, yéen ñëpp jugu leen, jugu leen ngeen waxtaan nag seen biir, waxtaan ak Ameth Thiou, waxtaan ak Wally, ñu nekkaat benn, parce que àdduna loolu la.
C'est important.
Àdduna loolu la, mais pas xanaa xamoo nettalikat yi rek ñoo yàq àddina. Des fois nit ànd ak waaye ndax 100 000 ñu mu koy may, wala visa, nit ànd ak nit ak kër, nit ànd ak waaye ak oto, amul sens. Nit da ngay ànd moom te Yàlla tax, au fond ànd ak moom te Yàlla rek tax. Loolee ànd bu sincère ci nit ak nit. Des fois ñi dañuy ànd ak Wally pour liggéey ko, dañuy ànd ak Wally pour tàggale ko ay doomu aadama, dañuy ànd ak Wally pour Wally perte, dañuy ànd ak Wally pour Wally fay. Képp ku ànd, amul benn xaritu Wally laa man bu ma taxaw ni musta def Wally lu ñaaw, musta am ci àddina. Ñëpp but ba but. Kon nañu ànd ak Wally ak xol bu set, nañu ànd ak moom ak yërmande. Nit ki boo ko bëggee doo ko nettali lu bon. Nit ki soo ko bëggee doo ko nettali lu ñaaw. Nit ki soo ko bëggee doo ko yéene lu bon. Nit ki soo ko bëggee da nga koy yërëm ci li mu ne. Nit ki soo ko bëggee bu nekkee ci ay tolof tolof, fexe ko dimbali ci ay tolof tolof yi. Mais bëgg nañ lu neex du aada wax lu neex. Nit ñi nañ xam ne àdduna amul solo. Nañ jéem a waa Ramadaan gépp jug leen. Ameth Thiou ak Wally mel ni ñu meloon. Te loolu laa ñaan suñu borom, yal na ko suñu borom def. Yal na ko Yàlla. Man xale laa nag, man xale laa, dama cee tombé rek, damaa toll Ramadaan. Xaw ma ci dara, mais ne ñi bokk Ramadaan ñëpp lañ jóg jàpp ci.
Mais ñu bëri for nañ ci yooyu bay ne problème bi ci Amady la jógee, yow looy waxee rek?
Non mais non, parce que non, parce que ñoom ñaar mënuñoo ànd. Feccandoo ami d'enfant ñu yàgg ñoom ñaar. Ñoom ñaar dañoo tuddante doom. Kon Amady mënut a def lu bon. Amady mënut a wax lu ñaaw. Mënut a ne ci àddina. Ah, man li ma foog.
Waaw, ci li
parce que ki nekk li nga foog, li ma foog, xalaatuma Amady def lu ñaaw wala muy wax lu ñaaw ci diggante ak Wally ah kii, loolu mënut a ne ci àddina, parce que ah loolu bu amee dina nekk lu ñaaw, te gëm naa loolu du am. Xam naa Amady. Cheikh xam naa, mais yal na ñu ngi am marché, yal na Yàlla def jàmm. Mais lii moom nañ dem Arma, li may wax daa am solo lool. Waaw, parce que damaa ci wax lu am solo, wax naa la ci léegi nii.
Ameth Thiou daal dina ko annoncé tey ci réseaux sociaux yi ne bàyyi na li nga xam ne moo di Ramadan.